Nga juddoo ca Makata, Ma nga yaroo ca Makata.
Waaw. Ma nga gàddaay Madina.
Ya
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahma sayyidina wa habibana wa shafiana maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu baal ci barke yonent bi. Ñoo ngi leen di amaat mbégte dellu siwaat ci suñu chaîne Tivaouane 7 TV, suñu émission Moment de Ndogu. Ñu daan ànd ak yéen topp bindu góor gi maam Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ànd ak yéen ci li nga xam ne indi woon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba muy jógee Màkka fas yéene dem wuy ji convocation Yàlla bi. Mbokk yi, maam Maodo ñëwoon na ci sa bindu bee ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk nañu alburaax ci buntu kaaba gi, ndax minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Masjidil haram mooy jumaa ju tedd gi, jumaa ju sell gi ci kaaba gi. Fa lañ takk alburaax. Jibril dugg ci biir néegu Umu Haani, ci gàttal ko, dugg néegu Umu Haani, mu ne ko nabi jug ne ko ndax Yàlla daf ma mere li ma teg ci coono, xanaa dama onk, loolu la ma mere ba tax boo daan ñëw ci man ma koy yëg, tey yëguma ko. Jibril ne ko xawma ci dara, en tout cas Yàlla waxuma ci dara, waxuma li xew, waxuma def nga, waxuma defoo, yëguma ko it. Li ma xam ba xam mooy subhanahu wa taala Yàlla benn baat rek la ma wax, mooy moom mu sell mi daal digal na ma pour ma ñëw jël si la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu la ci moom. Ah, moom mi la moom di sa buur, di sa kilifa, di moom lépp, def la ni nga mel, def ba ni ma mel. Moom kay bu xëyoon ne da laa soxla kay, loolu kon ñun suñu yoon nekku ci, duñ ko laaj lu tax, en tout cas da ngay dem. Bi nabi génnee gis malaaka yi ran ndeyjoor, malaaka yi ran càmmoñ, xel mi xaw a dal, mu xam ne nag convoi nag buñ la ko yebalee, ah kooku nag teraanga la, bokkul ak ñu lay war a jël si, bu bokkul ak gendarme yi lay jël si wala police bi lay jël si, ni muy ñëwee du bokk ak convoi yi. Ñii bu ñëwee mën nañ dajji bunt bi mbaa ñuy fëgg yëngal kër gi, waaye moom ñoom bi ñëwee dañoo def rang takk alburaax ne leen, maanaam diggante néegu Umu Haani ak kaaba gi am na distance, ñu takk alburaax, gaa yi nag ci diggante boobu nag lañu rang safan safan def ay rang nag. Jibril alayhi salaatu wasalaam ne ko kaay nga génn. Maam Maodo ne alburaax la waroon. Ñu ne maam Cheikh Sidi Hadji Malick mu ne bi mu ñëwee war alburaax, mu ne bëreet départ alburaax bi mu ko waree rek, ndax waxoon naa la fu xel mi xalaat bët bi tegu fa, tànkam àgg fa, gaaw bu ñu tuddee ko melax albarxu. Bi nabi ñëwee di yéeg alburaax, alburaax dafa bajjantu. Jibril gëdd ko, xaw koo gëdd, ne ko ndax xamoo ki ngay jël si, xamoo ndax kii xéewal bi la xéewaleel ñaata alburaax ne ci kaw, ñu bàyyi leen fa jël la, yow ñu indi la fii bajjantu woo, yëngatu woo, defoo dara, ñu indi la ba sang bi war a yéeg sa kaw nga commencé indi problème. Alburaax bi tontu ko ni ko ki may jël si nii moom rek laa doon xaar, bis bi rek laa doon xaar, kii rek laa doon xaar, xaaru moon dara lu dul kii ñëw jël si ma, moo taxoon mënu moo lekk, moo taxoon mënu moo naan, moom la bis bi laa doon misère, tey mbégte gi ma àndal man alburaax xaw ma nu mu toll. Mu ne ko léegi lu waral yëngatu bi? Mu ne ko damaa bëgg mu garantil ma balaa ñuy départ, bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu nekkee aljana ma doon moyen de transport am boo xam ne man lay war di ma traversé. Lii rek laa ko ñaan, ñaanuma ko leneen, moo waral ma attirer attention mu ñëw di ma.
عجبني رب السماء.
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, ETEP. À votre service pour tous vos travaux dans tous les domaines, nous avons une compétence très large en génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46, à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main.
ولا لي قاد الأمان وكد أمر سلمان واجاني.
إليك توسلنا.
Asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal. Ndigal jóge de Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour, xalif général Tijaan yi, jaar ci rakkam yi, xaritam bi, soppeem bi, Cheikh Sidi Alhaji Malick Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, jaar ci Sidi Boubacar Njool Fuuta, ngeen min ko, ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yépp. Waaye nag jëm ci jullit yépp. Jumaa ja seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee, daan dajale muqaddam ya ñépp ci bis bi xam ne moo doon bis Rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu. Jumaa jooju nag, incha Allah, li nu bëgg jullit yépp, yéen ñépp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew, ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji. Am na nag ñuy wax xaalis bi yépp yemb na, waaye mbiru liggéey du lépp du yemb. Nu bëgg jullit yi, xarit yi, soppe yi, ñépp ñi yaakaar sunu borom tabaraka wa taala, sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara, yéen ñépp ngeen dugalaat ak seen loxo nag. Ku joxe woon waaye lambaatal sa poos, ku jënd woon pis waaye jënd leen ko waay, ndax li ñu bëgg di ko ñaan Yàlla mooy Sidi Aboubacar Ibnu Alaaji Mansour, xalif général Tijaan, ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi, ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju. Waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg, déedéet, da ngeen di dugalaat seen loxo, ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji, incha Allah. Ndii mooy ndigal li jóge Sidi Aboubacar Ibnu Alhaji Mansour.
Yéeg ma moytu mu taxaw. Bu boobaa xamoon naa di ma laaj lan la, ndax su amuloon ñemewu maa wax, ñemewu maa proposé, ñemewu maa dara, ndax xéewal bi ñu ma defal nii rek doy na. Waaye nag su ma poussé di ma laaj lan moo tax nga def ko, bu boobaa ma wax la samay condition. Yonent bi reetaan muñ, xam nga ko rek, man na min karami, borom teraanga la. Yonent bi ne ko incha Allah maa ngi lay seedeel ni bu yowmal qiyaamee bu ñu nekkee aljana ci yow laay war di déplacé wu. Alaaji Malik nee na départ na Màkka, ñu wàcc fan Jérusalem, masjidil haram, départ nañu masjidil haram, ñu nga jëm masjidil aqsa. Maam Maodo ne masjidil aqsa am na la fa xew, lu tax ñu wàccee ko fa dina am lu fay xew, loolu fay xew sa beneen émission Maodo dina ko indi. Kon nga teg foofu sa loxo. Ñu ngi leen di nuyu ak di leen ziyaara, mbooleem képp kuy seetaan suñu chaîne bii, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la baalu xaq, di la baal, di ñaanit Yàlla boole ñu baal, di ñaanal suñu wasila, suñu sëriñ, Sëriñ Abdou Ibnu Sëriñ Sidi Ahmed Ibnu Sëriñ Babacar Ibnu Cheikh Sidi Hadji Malick. Baye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan si barke Yonent bi. Ba beneen émission, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nga juddoo ca Makata, manga yaroo ca Makata.
Manga gàddaay.
Ya Madina.